Mbokki réew, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy la ñu fekk si ngir waxtaan ak moom ci mbir mi xew Wally Seck ak gendarme bi. Ñenn ñi nee nañ Wally moom moo tooñ, li mu def waru ko woon a def. Ñenn ñi ne gendarme bi waru ko woon a arrêté. Am na nag ñenn ñu jot a génn di attaqué Wally. Loolu lépp danañ ci dugg andi ci ay leeral yu am solo. Bokk na ci li gën a yokk tax tey ñu fekk si borom xam-xam, borom vidance, jëmm ji toog. Yaakaar naa digganteem ak Thione Seck ku ne xam na ko, muy Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, di jàmbaar, di ñaankatu. Yatu Cheikh Omar Foutiyou Tall ya moom la yor, ndax ku ne xam na ne yat yi boo ko gisee rek sa xel dem ci taal taal ya. Boole na ko béjjën boo xamante ni ñaari gémmiñ la, waaye ñaari sàll la yor. Tey danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee xam-xam. Mais laata loolu, Serigne Cissé, coow li bëri na, wax ji bëri na. Dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Borom vidance, ñoo ngi lay siyaare.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma ya munaawiru ya fattaawu naawirul xalbi bi noori mahrifatika waftax li abwaaba hikmatika wa antur alay xasaa'inu rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi muy Seydina Muhammad, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen ñaanal ci guddi gu sell gii, guddi Laylatul Xadr gii nga xam ne programme yu baree bari si la ko borom bi di xewal. Ñu war a dee tey lañ leen di bindal, ñu war a am alal tey lañ leen di bindal, waaye ñi ñu war a tëj ci kaso gi tey la signature bi di jàll. Kon ñoo ngi prisonniers yi ñeem ñëpp, ñoo ngi ñaan nag ci daraja yonent bi, Yàlla nañ mucc ca loola ñun ñi ak mboolem koo xam ne nag yaa ngi seetaan vidéo bi, na nga partagé te bës sem bi. Sem boobu ngay bës na mooy sa fajuk aajo. Sem boobu ngay bës mooy sa fajuk aajo ci biir ak ci biti, ci daraja Sëriñ Babacar Sy, rawatina barkeb guddi gi. Inna ansalnaahu fii laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayru min alfi shahri, tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin, salaamun salaamun hiya hatta matla'il fajri. Bismillah.
Loolu tamit daanaa gis mag ñi bu ñu daan tukki, ñu daan jëfandikoo laylatu xadri, li nga xamante ni mooy inaan sa naaw fii laylatu xadri ci wàllu kaaraange.
Inna ansalnaahu, Yàlla daa def muy mbóot mu yéeme yéeme. Yow mi nga xam ne borom bi dafa def ne da ngay tukki, saay-saay si bari nanu, yàqkat yi bari nanu. Sama waajur wu góor, Yàlla def na ci jamono bi muy dund, boo ko tàggoo da ko: "Papa, maa ngi dem." Lum boo ko fekkee mu jàpp kurus sax, dana la ko bindal ci suuf ne jàngal ina ansalnaahu. Ne ko ñaata? Mu ne la def ci 11. Boo paree na nga ca teg li ilaafi xoraysin ilaafim rixlata sitaa wa sayfi fal yaxbudu rabba haasal bayti alasi atxaamahum min joohin wa amanahum min xawfin. Loolu kaaraange la goo xam ne ci wàllu yow mi nga xam ne da ngay dugg ci oto wala avion wala lu mën a doon luy daw rek, Yàlla def na ne lu mën a xew ca taliba, yow da nga bokk ci ñiy mucc.
Alhamdulilah.
Muy ina ansalnaahu, na nga ko def 11. Boo paree li ilaafi xoreysin nga def ko 7. Boo ko defee, foo yéegee ci oto def ko, Yàlla dana la defal tawféex. Wala ñu ne baa ngay toog, yow mi nga xam ne chauffeur nga, baa ngay départ, bindal juróom-ñaari waaw. Nga jéggi ko dem, wala juróom-ñaari waaw fi nga toog. Bu soobee Yàlla, yow da nga wàcc ci jàmm te dara du la dal, incha Allah, ndem soob na Yàlla.
Sëñ Cissé, coow li tàmbali na ci dëkk bi. Ñenn ñi ne lu toll ne homme de tenue ngay taxaw di ko affronter, muy wax ngay yuuxu, loolu citoyen waru koo def. Donte bu fekkee ne dañ la tooñ. Kon am na ñu ŋàññi waale foofu. Am na ñu ne homme de tenue ba warul woon a arrêté ki nga xamante ni homme public la ku ñëpp xam, di ko laaj yenn yi. Point boobu dinaa ci dugg. Waaw.
Bu ñu wax waruloon a arrêté. Gis nga, nit booy jàngale dafa am anam boo war a jàngalee. Ndax Wally buy nelaw, sandarma yaa ngi ci mbedd mi monte. Ndax lan moo tax ñu monte ci biti? Kaaraangeem.
Kaaraange Wally.
Kaaraange Wally.
Sëñ bi, point bu am solo nga nekk te fii buñ fa teelee dugg seet duñ ca mën a yaatal. Point boobu danañ ca xuus, mais dafa am lu la Sénégalais yi nawee, lu la Sénégalais yi bëggee, muy seet gi ngay seet, mu nekk seet gu leer goo xamante ni képp koo ci mas a xool rek, kookee bëgg na, kookee Aajoom faju na ci ba nga ko digalee saraxam mu jëfe ko. Waaye sarax tamit góom la, soo ko digalee nit ki te jëfewu ko, mi ngi mel ne góom boo bàyyi rek muy gën a yaatu. Diggante seet ak sarax, bëggoon naa nga xuus ci, ñu soog a ñëw nag leeral diggante gendarme bi ak Wally Seck.
Alaaj dégg, émission bi ñu mujj a def fii, man ak yow ak laaj Medoune, dama la wax ne Yàlla day xamal ka ko neex, di dénk ka ko neex. Fama saa a kaana wa ma lam yasha.
Dëgg de.
Waaye failun lima yurid. Ngëneel Yàllaay seet ka ko neex mu jox ko ko. Amut bëgg a yëkkati ngëneel di woo alaaj dégg di ko laaj naan ko alaaj léegi ma jox Medoune wala bu ma ko jox. Yàlla miy dimbaleem nit, ku topp ba kanam du tax mu wax. Ku topp ba kanam du tax mu wax. Lépp lu mu wax Yàllaa wax. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyu yuuha allamahu sadidun quwa, sóoratu nañ mi. Wan nañ mi isaa hawa maa dalla saahibakum wa maa xawa wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyu yuuha allamahu sadidun quwa ba ila aqiri. Yàlla mi nga xam ne moo yenkeewal jaam, mooy dimbaleb jaam, moo dimbale Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy mii toog. Waaye Yàlla jaarale ko ci góor Yàlla gu liggéeyal Yàlla di doomi nitu Yàlla, mu fëgg boppam. Wax naa ne doon nu baax na, waaye boo jàngee mu gën a wér. Ndax layoo bi fi mu tollu jàng la. Ndax réew mi, sama sëriñ, sëriñ Maam Malick bu sëriñ Mansour borom daara ji, day wax ne réew mii di Sénégal, alaaj dégg, boo amul xam-xam danañ la nax, amula fulla ñu foxee la, Amuloo fit ñu xuuxal la, génne la réew mi.
Dëgg la.
Kon fulla, fayda, jom. Seet nag, Yàlla mi yenkeewal jaam, miy dimbale jaam, moo ko def ci sama jëmm. Nit tollu koo xam ne xamula ndeyam, xamula baayam, lan nga xam ci moom? Dalay woo ne la maa ngi tudd dégg daaj, am naa 25 at, nga ne ko sa problème lii la ak lii, xam nga ne foofa Yàllaa fa jaar. Téléphone ngeen déggante, nga wax ko mboolem mbiri jamono li weesu ak la ca kanamam. Ci fan la ko jàll jaarale? Mu ne nañ dégg tur woo, buñ ko déggee nañ ko wax sama jàmbaar ji. Wax naa la émission bi mujj ne kilifa fu muy dem war naa xam fa mu jëm fan la, ndax saay-saay si.
Matériel bi nekk nii.
Moo nekk nii, fu ma déparé, boo gisee garam boo juux rek xamal ne mu ngi ca biir. Bu dee yow da nga bëgg a lal say ndëgg sërëx ngir Serigne Cissé mii ñëw, baa may dem man dana ma xamal ne fa nga war a jëm du sa place. Kon seet Yàllaa ko yenkeewal Serigne Cissé. Ginnaaw bi nga mënee seet nag, seetkat dëgg yaa ngi koy xamee ci sarax. Nit war naa mën a fayeeku ci seet xaalis bu weex tàll, nga fayeeku ko ci seet, nga seetal nit ka génneel ko ay saraxam. Sarax nag ba nga koy xam mu sarax bi mu wan la ko direct ne sarax bi ci Alaaji Medoune la jëm. Kerek boo moyee Alaaji Medoune rek yow yàqule nga. Ñaan tegtal la, boo wàccee tegtal ñàkk nga ñaan nga. Kon ñaan dafa doon tegtal woo xam ne boo ca jaaree rek la ngay bëgg da nga koy am. Seet Yàllaa nu dimbale, defal ñu ci cër. Wax naa ne sunu magu pël ñi dañ daan seet ci lii ñuy wax ram la, muy tomb ci suuf si. Nga dem ci sunu maam yi njàng mi, nga bind téere bu ñuy wax sayar ja. Kii jàng tiim ci ndox mën a xam. Waaye li ëpp solo mooy ne nit ki na la woo fu mu mën a toll, nga xam mboole mi bëgg-bëggam. Sëriñ Mansour borom daara ji, sama sang ba, daa mos a toog fii ci Tiwaawan. Benn taalibeem nekk ca réew ma, xëy rek di woo sëñ Mansour, di woo sëñ Mansour, bañ a coupé. Sëñ Mansour ca àll gën a tëli téléphone ba na ko kanaa baa ngay nuyu ji nit nga sangu farata ba pare. Borom daara ji nee na Baatin alaaj dégg feeg mantu jéggi frontière du baatin.
Waaw. Du baatin, déedéet.
Te man mii toog di wax ak réew mi, Tiwaawan laa yaakaar.
Lay ndeysaan.
Te Tiwaawan seen tànk dañ koo teg ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Mansour borom daara ji Siise ma ne la bayka, mu ne ma danoonu tollu jamono amul ko sant si ay dara Mbàkke Laay Ñas, ku jaaxle ci réew mi dana la woo.
Yegg si nañ fa.
Bi ma ko sëriñ bi waxee, dama fogoon ne coono daara ji la bëgg rek ma dalalee ko sama xel mi. Waaye ba bis ba jotee, booy ànd ànd la ku Yàlla gërëm, Booy ànd ak ànd la ku yori dara.
Ndeysaan.
Ku yoro dara nag topp ko day waral tumiranke ak des ginnaaw. Kon wàllum seet, Yàlla ñi ci yenkeewal fu waaye mën a toll ci àdduna. Nañu dégg sa tur, xam ñaata at nga am, alaaj dégg ñu wax la say soxlaay biir.
Mais tey lan ngay wax nit ñi nga xamante ni dañ naan cat moo leen jàpp? Cat nekk lu garaaw, cat nekk lu danger. Ma mas a dégg ci sa waxtaan nga ne kuy sarxe cat du la mënal dara.
Alaaj dégg, cat dama dégg ci ñenn ci ñu tuddee seeni bopp sëriñ ne cat duy jeex ci nit. Ma ne ko jàngiwaatal. Njabeer lu fi sax la, du fi jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki ñu royloo, ki ñi bëgguloo, ki ñi soppaloo, muy suñu idole ñun ñëpp, ñu woote suñu bopp ay jullit. Njabeer nañ ko, takk nañ ko. Boo déggee yow miy jullit ñu ne la pettaaw dafa araam, keroog bi Seydina Muhammad mele na mu mel, pettaaw bokk na ci la ko feeñal. Moo tax ñu dàq la yow miy jullit bi ne bul seetlu ci pettaaw. Ne keroog boo sëggee tëfli sa loxo ca pettaaw ba, yëkkati 20 wala 1000 wala 2000 wala lu mën a doon nga tëfli ko ca 40 guddi, nañ ne boo jaamoo Yàlla, Yàlla du nangu. Moo tax yow jullit bi ñu tere la pettaaw, ndax lam wane woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi dara tëwut. Nga ne ma Serigne Cissé, ndax cat dana dëñ ci nit ki? Aha kay. Waaye alaaj dégg, ku nekk ci jamono nañ ñaan Yàlla ñu koy catu. Waaye bu cat am losement ci sa jëmm ji. Fatiha, ayatul kursi yu, lixlaas, xulo ons bi rabbi falaaxi, xulo ons bi rabbi naasi, boo ko amee.
Waaw.
Ak la mu war a ànd ak. Sama jenn rakk nag dégg naa mu naan ko njafaan.
Waaw, am na ko koy wax de.
Njafaan.
Waaw.
Wax na dëgg.
Moom njafaan la wax.
Ndax njafaan xëy na ñoom ñu ngi koy wax, waaye njafaan foo ko dégg rek mooy lu nu mixé.
Lu ñu boole.
Lu nu boole. Benn nga jël xasum kàdd, xasum new, xasum alom, xasum sidéem, boole ko. Boo ko boolee màndargaam njafaan day taxaw.
Mooy cocktail.
Mu ngoog, bu dee ci wàllum français bu la neexee na cocktail. Ndax mixé nga ay mbir doog koo jëfandikoo. Yow mi nga xam ne nag cat daa dugg ci sa yaram, sama sëriñ, sëriñ Mot Penda, Yàlla na Yàlla yokku leeram. Dane ma lu ci man lii nekkut fi. Talsam bi mag ñi gënoon a fonk ci réew mi te gën koo sopp.
Waaw.
Ma ne ko lan la? Mu ne ma Fatiha ngay déparé. Aaya boo bind na wa in yakaadu dugg.
Lazina kafaru.
Li yaslixunaka bi absaarihim lamaa sami'u zikraa wa yaquluuna in huwa la majnuun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin. Koo dégg nag mu ne la lu ma yaakaar mu tas. Alal ju ma am day tasaaroo. Alaaj dégg muy sa xarit na ko booy ñaanlu ñaanlu ci wàllum cat.
Loxo yi bënn bëri na trop jamono ji.
Cat ko waral.
Commerçant yi daanu bëri na.
Cat ko waral. Damay faral di wax ne réew mi ci Sénégal nag, alaaj Medoune Diouf, jaaxle naa fi. Jaaxle naa fi trop.
Lu la jaaxal?
Li ma jaaxal du lenn, da nga di as ndaw nekk ci dëkk bi. Yàlla dimbali la nga commencé mos dara. Ñaar nag fa la problème ba ne. Mooy ne dañ la liggéey wala police bi jàpp la.
La ilaha illallah.
Fan yi ay ponkal daane nañ fi.
Waaw.
Ci ñoo xam ne dimbali ay nit ñu xëy a xëy toog a toog ne jàpp nañ leen. Kon man li ma leen di wax tout le temps, damay faral wax ne nit ki bu dee jëmmi boppam rek mën naa toog stable. Waaye xam nga lan mooy problème bi? Noon yi ci sa kanam taxaw ne du fi baaxee. Ñi a jar a xeex ak. Kuy ñaan lu ji ñi la tax di ñaan lu ji. Waaye du sa jëmmi bopp. Nooy def ba xëy am dépasse jox ko sa njaboot, ku ne Yàlla mën na la yenkewal loola. Waaye saay-saay si taxaw ci kanam Serigne Cissé na sëñ Cissé du fi teg dàllam, ñoo jaral ngay ñaan lu ji. Kon mbiri cat dafa am lu koy raxas ci jëmmi doomu aadama yi, waaye nit ñu lay catu dafa baax, na nga fexe ba cat du am losement ci sa jëmm ji. Waaye ku mel na neex sa ndey ñu catu la.
Dëgg la, ku ne ca kanam.
Ñu catu la. Ku newul ci ku nekk ci ginnaaw kenn du la catu.
Kon dof cat du ko jàpp.
Ci mbalit mi la ne. Ku tëdd ci mbalit mi.
Waaw.
Di lekkee ci mbalit mi. Di ci añ, di ci reer, loo koy catooti? Catu nga ko ba mu dem ci mbalit mi, wàcc nga, yaa ngi seetaat keneen ko yóbbu ci mbalit mi.
Làmmiñu gaa yi garaaw na de.
Làmmañ borom bi ko bind rek a xam li ci ne.
La ilaha illallah.
Baa may dugg kër alaaj dégg. Ñaari porte laay ubbi doog a yegg ci alaaj dégg. Kon alaaj dégg am nga sécurité de. Làmmañ ñaari porte la ko borom bi defal ndax danger gi ci moom.
La ilaha illallah.
Mag ñi mosuñoo nangu dëmm, waaye nangu nañ làmmañ bu aay ak bët bu aay. Te mu ngi ci jamono ba léegi. Damay faral di wax ne boo bëggee mucc na nga fexe ba aar sa bopp. Boo aaree sa bopp, Yàlla miy dimbale jaam dana la dimbale.
Kon nit ki da ngay aar sa bopp soo ko xam yow yaay kan, waaye tëb naan bayre te aaru la xëy dee rek.
Man xeesalkat bi gënoon maase suñ koñ dañ koo catu ba fi mu toll nii mëntu la diw ba xees, day ñuul rek. Xam nga cat tamit du danger la kon.
Baaxut. Cat kese kese day wàcce jëmmi doomu aadama bañ naan kii ku mu amel bor wala kan la tooñ ci koñ bi, fekk cata ko dugg.
Cat dana jàpp nit muy xeesal di timpi tàmpa.
Fu mu diw du baax.
La ilaha illallah.
Yàlla na nu Yàlla musal ci cat ak yeneen yi mel ni moom. Mag ñi baatub liggéey nag la nit ñi gën a ragal, waaye cat a gën a doy waar liggéey. Liggéey tey ci tey mën naa la seetal gis liggéey ci sa yaram, nga nekk à distance, ma am loo xam ne bu ma la ko waxee lee liggéey dañ ci sa yaram wi. Kon xam nga lu nit ñi ragal. Liggéey cat nag ñi fi am problème ñëpp cata leen ko teg alaaj dégg.
Ah sëñ bi, sànq nga nekkoon ci point bu am solo. Muy problème Wally ak gendarme bi. Nga ne Wally buy nelaw, gendarme bi moom mooy ki koy aar.
Xam nga waxtaan ak wax dëgg. Ku ne xam ne ne Wally suma nit la. Suma soppe la. Ku nuy ñaanal ci wàllu ñaan la, dañu koy ñaanal Yàlla. Waaye boo nekkee nit koo xam ne àdduna kenn ëpp la fi fans. Looy def, damay faral di wax ne communication ñaar la. Bi ci njëkk say soppe. Deuxième say noon. Waaye loolee Wally la ko dal de, am na ci ñoo xam ne dañ cee bég.
Ah lan?
Bég ca, kontaan ca.
Ilaha illa nga ne.
Nit ki nga xam ne nag dafa taxaw ci kaw tali ngir sa kaaraange, loo ko wormaal doyul.
Dëgg la.
Ndax saay-saay si ci dëkk bi. Wally ñëw na, gendarmerie droité na ko. Jàpp na ko ci infraction yu mu def. Wala oto boo xam ne am na lu manqué. Droitel xaar ma. Toogal xaar ko. Boo bëggee yàgg, bu dee sa jëmm mayul la nga wàcc dem ci moom, na nga toog naxante ba mu ñëw. Xam nga Wally Yàlla defal na ko cër boo xam ne bu wàccee, bu doon ne 10 nit a fa ne, bu wàccee 100 dajee. Te ñaari kilifa duñu weerante.
Dëgg la.
Xam nga gendarme bi drapeau Sénégal la nekk ci mbagam.
Sénégal la taxawee.
Wally it drapeau Sénégal mu ngi ci loxoom. Kon ñoom ñaar kenn du ci jëfandikoo xolam, xel la ñuy jëfandikoo. Lan moo tax am na ñoo xam ne Wally lañu bëgg. Dama toog a toog rek ma gis statut yi, ma ne waa qu'est-ce qu'il y a, lu xew? Ma gis benn policier, benn gendarme ak Wally ci da nga ma war a bindal, bindal ma.
Mais est-ce que loi tamit maye na citoyen taxaw ak homme de tenue nanga ko lii nga may def, te homme de tenue bi loolu nekk métier am?
Non, moom la muy def moom moo koy wax. Xëy na Wally yaram bu tàng ak lañ ko teg foofa moo ko yóbboo moo doxee ni mu doxee. Waaye li ma wétte wóor, Wally mi ma xam ba mu demee ba këram nee na lii ma jëf nag tey moom jëf naa loo xam ne gënalul ma. Lii ma jëf, jëf naa loo xam ne gënalul ma. La ma koy wax ca loola, na sóor soppe yi.
Surtout.
Soppe yi ci ginnaawam. Na leen sóor bu baax a baax a baax. Te xam ne Sénégal gi mu nekk Yàlla da ko cee defal lu rëy a rëy rëy, lu kawe njortoom. Te at ya bëreegut, waaye danoonu gën a ñaan nag at ya gën a bëri. Gën a yokk, gën a wér, gën a baax la, gën a neexle. Waaye am man daal ab homme de tenue, man digaluma kenn ngay defanteeg moom. Boo di sama nit, du ma bëgg nga fàddanteeg homme de tenue. Am nga droit wu nag nit def la leen nga ne ko li nga ma def nii de, bu ma sañoon ñu defee ko nii. Waaye ci lan? Ci sutura. Ci lan? Ndax vidéo bi ni mu tasee nii gënut. Wally kilifa la, waaye kam dajalit kilifa la. Ndax kenn ku ne am na martaba bu la Yàlla wékk. Damay gis nag ñii na kii a tooñ, ñii na kii a tooñ. Ñaari kilifa daal bu ñu dajee bañ toog ci pénc ma, nañ ko jéem a rafetal.
Kon na rafet.
Na rafet.
Moom solo.
Rafet googee ca am solo. Yeneen yi ci des yëpp c'est faux.
La ilaha illallah.
Ndax koo xam ne boo génnee guddi nit ñi topp la, kon boo génnee digg bëccëg ci rond point embouteillage yi am, yaa fa indi embouteillage ba.
Dëgg la.
Te fam nekkoon jamono jooju xat na lool. Yàgg na ca otoom nag, yàgg gam yàgg ca otoom nag moo waral mu fuggu doxee deretu xale.
Bisu anniversaire am la, ñenn ñi ne Est-ce que loolu taxul mu delluwaat nekk xale, jëf-jëfi xale? Yenn Sénégalais ñoo ko wax.
Bisu anniversaire am la. Nekk na xale ndax jëfi xale la jëf. Derete ko yëngal, mu wàcc na ko bindal ma, bindal ma, topp topp gendarme bi di ko forcer bindal ma. Kooku dafa mer. Waaye mer na, waaye xelam la waroon a ànd ak moom.
Mer ak sago.
Ànd ak sago. Te xam ne boromi soppe la, boromi fans la, te am na ñoo xam ne bu ñu sañoon mu doon giraawaal yi.
Ah. Nga ne am na.
Ñoo xam ne bu ñu sañoon loola doon giraawaali soppeeku, ñu ne jàpp nañ ko.
Ay nit fii.
Sénégal la ñu ne di la Assane Ndiaye waxoon ne bëñ weex na lool waaye deret ko lal.
La ilaha illallah.
Bëñ weex na waaye la ca suufam deret la. Kon li ma koy dénk, na bàyyi xel soppe yi, bàyyi xel xarit yi, bàyyi xel ne baayam kilifa la woon ci réew mi, nekk na fi ba dem, Yàlla rafetal ginnaawam. Kon moom mi fi nekk nag taxaw taxawaayu baayam, nay bàyyi xel yenn yi. Bu ko defee rek, incha Allah, Yàlla miy sagal jaam dina ko sagal, alaaj dégg.
Ñu dugg ci wërsëg, bëri na ndaw ñu taxawoon foofu ca jotaay ba. Ñu bëree bëree bëri, yaa ngi dégg ñoom li coow liy tàmbali, ñi naan gendarme bi, ñi di tudd Waly, ñoom seen yoon nekkul ci coow la, ña ngay fexe nuñ lijjantikoo. Yaa ngi dégg maire yu naan dépasse laa bëgg, ñi naan damaa bëgg ko yére korité. Kon fi dëkk bi tollu, sëñ Cissé, jot na yéen borom xam-xam yi ngeen dimbale nit ñi ci wàllum alal. Sëñ bi, ku bëgg ubbeeku ci wàllum wërsëg ba lu mu bëgg a fajati faj ko, lan moo ci gën a gaaw?
Inaa fatahnaa laka fathan mubiinan. Ay waay, alquran a neex. Lenn du moom, alaaj dégg. Alaaj Medun, ndaw yu bëree ngi toog, mënuñoo faslante xànc ak morom ka kii juddu na rek wërsëgam di dox, kii juddu wërsëgam tag.
Bëri na.
Waaye yow mi bëgg a ubbeeku, nañu dem ca téere bi Yàlla ba. Bu ñu fa demee, yow mi nga xam ne alal la ñor ak nooy def ba amub koom. Inaa fatahnaa laa la wubbil. Inaa fatahnaa laka fathan mubiinan. Foofu laa mën a yem ak yow. Waaye yow mi wërsëg ñor te kàddu gi ngay dégg doy la, contactel sëñ Cissé.
Ci numéro yooyu.
Dootoo taxawati ci benn embouteillage di ñaan naan lu ma dépassoo wala lu ma dimbalee samay nangam wala et cetera wala ordonnance ak i nangam. Yàlla miy sagal jaam dina la sagal.
Sëñ Cissé, tey yetu mag ña nga andi, Cheikh Omar Foutiyou Tall, daanañ gis benn photo boo xamante ni dañ koy wane ne moom la ñuy gis mu yor yat yu mel nii.
Xam nga alay dégg, réew mi dafa bëri ay saay-saay ak bëri ñoo xam ne nit ñu bon a bon lañ. Réewum gàllaaj lañ tollu.
Ñoo danger de.
Faaw nga aaroo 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 ba saay-saay si nga xam ne dañ la jëmal si, ku ci jëm du xam lu koy arrière loo.
La ilaha illallah.
Man téyewu ma dara pour décoration.
Ah.
Déedéet, aw ma boobu jot, alaaj dégg. Téye ci loxo pour décorer wala téye ci loxo noonu, lu ma la téyel di ko doxantoo, jàppal ne mystique la, boo ma jegee yàqu.
La ilaha illallah.
Alaaj dégg, yet wii dal ko gis di ko siiñ te ba ko fi rek.
Garabu lan la?
Gis nga kii tey ci tey, yet wii mën naa la ci jox benn secret boo xam ne tey ci tey, alaaj Medun, bu ñu ko doon mayu séet.
Waaw.
Séet bi war a dugg si, mu galan ko ca buntu kër ga. Doom jum jur góor lay doon. Barki Seydi Aboubacar Sy.
Allahu akbar, allahu akbar.
Balaa séet bee dugg si, ñu ne séet baa nga war a ñëw, mu ngi wàcc si, baa muy wàcc si na jéggi yet bi, bu ko yeddee doom jum jur góor lay doon. Billaahi la si.
La ilaha illallah, loolu baax na de.
Huwa awalu aqiru wa saayiru wa baatinu. Baatin dafa nëbbu.
Mais sëñ bi, kon yet bi, est-ce que jotul tamit nit ñi jëfandikoo ko? Parce que jamono jii jur jigéen, yaakaar naa tiitaange la ci waajur, ndax da ngay jur sa doom bu jigéen mu génn dem ñëw ne la damaa wan lor. Kon jur ay góor nga yaakaar ne tanewul jamono ji.
Góor yi saay-saay lañ ndax ñoo koy defee.
La ilaha illallah.
Jigéen mënta def boppam dara di.
Kon jur erreur la, jur rek.
Déet, moom kay alaaj dégg. Xam nga lan mooy mbir mi? Mooy ne yow mi génn.
Waaw.
Doxantu ji.
Waaw.
Xamal fa ngay dem. Waaye bu ñàkk jur amee, tooxi doona dana am ci réew mi, alaaj dégg. Moom kay lay barkeel nag Yàllaa ko xam, ndax doomam fi di jigéen taxawu baayam ci saahir ak ci baatin.
Dëgg la.
Doom juddu fi di góor faslantewul xànc ak morom ka.
Dëgg la.
Jigéen juddu faslante 70 xànc di taxawu ndeyam di taxawu baayam. Barke nag siru la boo xam ne Yàllaa koy dëxañ ci ku ko neex. Jur baax na, waaye nag jamono dafa tinkeeku.
Da ngay dem ba mujj gi danga naan sama doom ji de bu ma ko mënoon a soppi góor sax def ko góor ndax du toog. Sëriñoo sëriñ nga ñaan fa ngir dëj ko ndax yemi dox dara du la ci gën a dégg. Kon lan ngay def? Yow mi am njaboot, njaboot dañ koy programmer. Damay faral di wax ne kii programmer ak kii ñu programmer du benn. Déedéet. Yaa ngi bëgg a dem ca cant ga. Baa ngay dem dugg ci salon bi. Ñu war côté yi. Nga soog a dem. Yow da ngaa programmer. Cissé nag dañ naan cant ga tey la rek mu sol départ. Kooku programme ba ñëw na. Yow nag faaw nga dem ci salon bi defar affaire yi.
Laal bopp bi.
Laal bopp bi, laal côté yi. Boo demee ñu ne sëriñ bi ñëw na, alaaj dégg dikk na.
Dëgg la. Ruube nit waat.
Nga dem woy cek-cek day dem ba Touba. Alaaj dégg nag jàmbaar nga. Yàlla na Yàlla gën laa sagal. Gën laa defal tawféex ndax lépp loo xam ne mën na koo wax ngir téye ndaw ñi ci lañ ne baax na.
Damay bañ ñu musique rek.
Sa bos dee dàq musique.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Sa bos yiiw na ndax tur ya nga ko boolee nga tax mu neex a déglu. Bu doon da nga tëb rek ne cag-cag rek. Waaye ba nga ne cag-cag fa nga yóbbu cag-cag baa baax, Tuubaa nga leen yóbbu. Waxoo cag-cag Sorano de.
Déedéet. Déedéet.
Cag-cag Madison waxoo ko de.
Déedéet.
Cag-cag Tuubaa.
Lay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla gën laa sagal te bàyyi la ak sa baat.
Allahumma. Sëñ Cissé, bala ngaa tàggatoo, tey amoon naa benn yóbbante. Jigéen la. Mu ngi lay sant di la gërëm. Jafe-jafe doom la amoon. Nga fexe ba mu am doom. Ngërëm ak cant boo xamante ni dama ne woon bu ma ko jotliwul rek yóbbante ba day des ci sama jëmm ji. Foofu laay profité ne la Sénégalais yu bëree bëri ñu ngi souffrir ci kër yi ngir seeni wujj ak seeni njëkk ni leen du ngeen fi amee doom.
Alaaj dégg man jigéen ñi Yàlla miy joxe ndam moo may may ndaw ndam ci seeni diggante. Ndax génn nga fi oto mu bees sàq rafet. Nit jox ma ko ci mbiri doom.
Waaw.
Kon tey bu keneen ñëwaatee, sëñ Cissé mu sëñ Babacar, foogoon naa ne ci àdduna du ma gis takk ndeer boo xam ne maa ko moom. Yàlla jaarale ko ci samay loxo. Li ma ciy def ci preuve du ma toog di ko wax, du ma ko bàkkoo it nag. Waaye doom ji Yàlla na barkeel. Te bañ a mel ni ñu doon waxtaanee léegi, doom juy tiital ndeyam Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Doom juy tiital baayam Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Doom joojee mu am nag ba mu jaral la mu woo la yow mi ci sa site bi ne boo demee waxal Serigne Cissé ne ko jërëjëf, bég naa. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na doom ja barkeel. Di ñaan ci barkeeb guddig Laylatul xadr gii, Yàlla na Yàlla baaxal lépp. Yàlla na Yàlla rafetal lépp. Yàlla na Yàlla sotti lépp. Waaye vidéo bi nag ku partagé te ba sem mooy sa fajuk aajo.
Alhamdulilah.
Partagé sem.
Kon partagé leen.
Di sem.
Am na ko daan wax partagé boole kook ay xorom yu doy waar.
Yim koy def. Sama waa ji Adamo.
Waaw.
Moom partagé bi bu yéexee da koy booleeg taasu. Taasu lay def de moom, waaye Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Boo waxee mu ne ma Cissé li tax ma bëgg la du leen sëñ Babacar Sy tax ma bëgg la. Ma ne ko man réew mi buñ ma nangulee wala ñu bëgg ma wala am ci man yaakaar du sama jëmm ji de. Du col ko. Xam nga ku tax ñu bëgg ma wala wóolu ma. Babacar Sy miñ dégg ma koy tudd. Yàlla na nu Yàlla fayal mag ñi. Alaaj Medoune Diouf jërëjëf. Buur Siin sa maam la. Dereti buuroy daw ci sa yaram wi. Ku la xamul nag xamul la. Nit nag boo ko bëggee xam da ngay dem ba fa mu dëkk. Dafa am genn kàddu gu ñu doon waxtaanee ma alaaj dégg ma ne ko alaaj Medoune de nangam ak nangam. Keroog bi way juróom wu góor wàccee liggéey. Ñam moromanteeg ca dëkk ba ñu ne Coumba Ndoffène Diouf ñu ne naam ñu ne mosu nangu ko ger. Réew mi nag gere ko yàq.
As gor duñ ko ger.
As gor duñ ko ger. As gor wartu seppeeku jikko. Wala gis fukki dërëm rek soppeeku.
Kayit yi.
Wala kayit gi nii laa ko bëgg rek man nga ma cee defal benn tampon rek ma am nu ma def ak yow rek nga soppeeku. Déedéet.
Gor day libre.
Gor dafa war a libre te bañ a am sens interdit. Waaye gor suy am sens interdit koy boo ñaanal ko Yàlla. Waaxiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum jërë ngeen jëf.
Ayco dégg ngeen waxtaan wi Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy king général di jàmbaar di borom xam-xam di ko xamante ni bu génnee wax rek yéen sénégalais ngeen xam ne kii wax la mu wax ci dëgg la ko teg waaye li mu wax lépp ci xam-xam la ko teg. Ndax kat bi ñuy xëyee defi sapeur, ñii xëy dugg ci école, ñii xëy dem ca toolee, moom dañ ko yóbbu ca daara ja, mu jóge ca daara ja.
Ñu dugal ko mu jàng ji xam-xam, mu jóge ci xam-xam, ñu jox ko ndigalul faj aajo. Moo tax lépp lu mu wax rek fajug aajo la. Ay co numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.